Donc ñi ñu ko jox, ñi ngi koy def fi ñu ko war a def. Je pense que man loolu rek laa amoon si.
Effectivement, lu am solo la. Dañuy daaneel ak question bu mujj rek par rapport ak sortie l'ancien ministre kii di Mansour Faye. Ah, yaakaar naa suivre nga ko. Récemment mu ngi multiplier ay sorties, di bind, di xelal le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Bu ci mujj rek mu ngi koy naan na dàq Ousmane Sonko. Yow, ba nga gisee Mansour Faye di immiscé wu ci li nga xamante ne mooy la tandem Diomaye Sonko?
Mansour moo yey nag.
Ah bon?
Mansour dafa tiit.
Dafa tiit.
Waaw, xam nga saa yi passé bind na fi benn post, lan la si waxoon? Mu ne. mu ne J'ai peur.
J'ai peur.
Parce que dafa tiit.
Lu ko tiit?
Il a Il a peur de quelque chose.
Lu muy tiit?
Mansour, il a peur de haute cour de justice bi nga xamante ni nii installé nañu ko bu yàggul. Jàpp na ne actuellement nii wax ji moo bëri, mais yàgg-yàgg tuuram day egsi comme ni mu amee si Farba ak ñeneen ak ñeneen. Mansour Faye, avant ñu taxawal haute cour de justice bi, presque daaw ko dégg, daawul wax. Mais moo la waxee si mois de février bi, Mansour Faye, man dugg naa paasam. Def na plus de presque 11 publications yoo xam ne def na ko. 11 Ci benn mois.
Ci mois de février bi. Benn mois, 11 publications.
Benn mois, 11 publications.
Moo tax nga jàpp ne daa tiit.
En tant que ancien ministre. Mooy dafa tiit si haute cour de justice bi nga xam taxawal nañ ko, parce que nag bul fàtte ne tey Mansour Faye bu taxawee mu ne pour intérêt supérieur de la nation. Donc Diomaye dafa war a dàq Sonko pour tàllal loxo Macky Sall. Mais dafa waroon a wax pour intérêt de l'APR. Mag Diomaye dafa war a séparer wu ak Sonko. Parce que ñoom ba léegi dañu gëm ne ñuy jàpp ñëpp Ousmane Sonko tax ñu leen jàpp, parce que ñoom dañu gëm ne bu dee Diomaye ak Diomaye rek, ñoom li ñu sàccoon yëpp dina raw, kenn du leen jàpp. Léegi nag, mais Ousmane Sonko mooy problème bi, ñoom loolu lañ jàpp. Ñoom Ousmane Sonko moo leen déranger, du Diomaye. Ñoom amuñu problème ak président Diomaye, keneen ak keneen. Seen problème mooy Ousmane Sonko. Parce que xam nañ ne Ousmane Sonko xam na lépp loo xamante ni ñaaw téef la ak wàllum mbuxum boo xam ne def nañ ko ci biir dëkk bi. Léegi nag ñu jàpp ne Ousmane Sonko mii fekk mi ngi nekk premier ministre bu Sénégal. Donc nañu jàpp ne ñun moom suñu milliards yi nga xam ne jël nañ ko ci gafaka askan bi. Ah, milliards yi lewagul. Léegi nag comme que moo ñu ko xañ, nañ fexe ba ñu dàq ko.
Da nga jàpp
Te xam nañ ne loolu, wax dëgg Yàlla, dañuy sonal seen bopp rek, mais boo taxawee naan Diomaye na séparé wu Sonko, loolu mooy yow, parce que xamoo Diomaye. Léegi nag problème bi loolu la. Tey xaalisu Covid 19, Mansour Faye dañ koy épinglé.
Effectivement.
Ceeb bi anamu?
Rapport Covid bi.
Ceeb bi nga xam ne joxoon nañ ko mu war a joxe ceeb.
Dossier boobu Sénégalais ñu ngi koy xaar sax.
Mu war a joxe ceeb, war a joxe diwlin, war a joxe macaroni. Mansour Faye joxe ceeb kese te ceeb bi àggut ñu war a àgg. Ñu laaj ko ne ko ana li muy àndal, mu ne nañ soom bi. Ah, àndoon seeg arrogance bu jéggi dayoo. Ah. Taxaw ne nañ soom bi carrément. Journaliste bi taxaw laaj ko, mu ne ko boo ma ko laajaatee ma porte plainte. Après Mansour Faye moom mooy taxaw naan ñu ay non, ay dëkk bi dafa doxut ak dëkk baa ngi dox, dëkk baa ngi def lii. Gis nga Cheikh Abdou Rafaay Mbacké, maa ngi koy ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Dafa wax bu am solo. Mu ne ku sàcc milliard da la war a rey.
Dan la war a rey.
Waaw, te loolu da nga koy argumenté. Mooy que ne bu fekkee dañ ne bu fekkee dañu ne nit ki dafa am benn nit ba mu doon xeexal, mu jam ko mu dee wala mu rey ko. Ñu ne kii moom ci àtte l'islam dañ ko war a rey. Waaye jàppal na yow, moment bi nga xam ne Mansour Faye mi ngi détourné ay milliards ceeb bi.
Du Mansour Faye rek.
Hôpital bu Saint-Louis. Hôpital bu Saint-Louis dafa am problème gaz, dafa am problème mu courant, problème mu ndox, lépp daf ko am.
Te vétuste.
Tous les problèmes du monde, problème mu lal sax dafa am. Moment bi Mansour Faye def loolu. Waaye léegi ki nga xam ne mi ngi dëkk si biir benn village bu nekk si digg waalo bi, nga xam ne moom bu wasinee, mi ngi xalaat dem hôpital bu Saint-Louis pour war fa fajoo. Moment boobu noonu hôpital bu Saint-Louis amul ay ambulance yu doy pour mën nga ko yóbbante pour mu dem jëli ko. Wala amul carburant bu doy. Kooku jël sareet di ñëw si hôpital bi, far wasin si yoon bi. Amul nuñ ko taxawee, mu ñàkk doomam wala mu ñàkk bakkanam. Kooku kan moo ko rey? Mooy ki nga xamante ni sàcc na ay milliards yoo xamante ni nii. Pourtant bu ñu ko defoon foofu loolu du am. Moment bi nga xamante ni nii, tey am na koo xam ne dafa dem, doomam feebar, am asthmatique wala dara, ñu dem ñu ko hôpital dafa manqué gaz. Problème jamono Covid 19 yëpp fay hôpital yu bëri yoo xam ne dañu am problème Gaz.
Pénurie de gaz.
Loolu ñaata lay jar? Loolu matul dara, jarul dara. Léegi moment boobu noonu, imagine toi ñu yëkkati woon benn 2 milliards ñu def ko ci hôpital bu Saint-Louis, problème ambulance dootu fa am. Problème mu ndox ak courant ak problème mu lal dootu fa am. Léegi moment boobu noonu, ki nga xam ne moom toog na ci ay milliards yu bëree bëri, ñu épingle ko ne kii milliards yi daf ko détourné, def ko fi mu ko war a def. Mais kooku moom moo rey ñooñu. Kon nga rey benn bakkan ak nga sàcc ay milliards, sàcc milliards yi surtout ci dëkk boo xam ne dëkk bu pauvre la. Dama naan sàcc milliards yi moo gën a garaaw.
Kon Ñoom Farba ak ñoom Tahirou.
Waaye yow ñooñu, xoolal ñooñu, lislaam rey na leen bu yàgg, ñoom ñëpp. Léegi nag ba pare yow nga def loolu lépp nag, nga xam ne yow mii def nga njaaxum. Li Farba doon wax ci commande naan def naa njaaxum. Man xam naa ne def naa.
Mansour Faye actuellement looloo ko dal, mooy def na. Xam na ne def na, gis na rapport bi ko épinglé, xam na lan la mooy waaj a tegu si ndoddam. Léegi nag mu ne naa profité bala ñu may jël si di ma woo, naa profité may dafay attaque yu saf sàpp, nga xam ne bu ñu ma jàppee rek dañ naan parce que fan yi dafa sonal premier ministre moo tax ñu woolu ko. Mais à part loolu, Mansour Faye bu fekkoon ne amul dara loo xam ne moo koy yoot, xoolal, day pare ci politique bu Sénégal, dootul waxat, dootul defat dara, day toog dem jàpp njàmburam. Parce que dafa xam ne def na, am na lu mu def.
Am na lu koy xaar.
La mu def loolu nag, loolu yàgg-yàgg dina ñëw.
Dina leer.
Xaaral ma profité jiitu gars yi.
Di communication bi.
Moo tax ma ne la il a peur, dafa tiit, dafa tiit. C'est ça la vérité. Xoolal, muy Mansour, muy Far, muy keneen keneen, gis nga képp koo xam ne jël nga li nga xam ne moom mooy milliardu askanu Sénégal, buñ am benn yërmande si yow, sans pitié.
Que la loi s'applique.
Non, man dama gëm ne da deniers publics dañ ko war a criminaliser.
Ñu bëri ñu ngi koy
Naa dem naa si dialogue national, bokk naa si ko fa yëkkati. Mooy ma taxaw wax ko parce que man maa ko fa yëkkati si dialogue national bi. Initiative Si man la jógee.
Criminalisé. Ah bon.
Maa taxaw ne président bi, dama gëm ne bu fekkee ne vol de bétail dañ ko criminaliser, nga xam ne ki nga xam ne dem na sàcc benn bëy, parce que vol de bétail dañ ko criminaliser, ñoo atte ko pour crime. Waaye léegi ki nga xam ne dafa sàcc ay milliards nag, bëy bi 30 000 francs lay jar wala 20 000 francs. Ki sàcc ay milliards nag moom, nu ñu koy def? Loolu mooy politiciens yi dañ leen di jox benn privilège u ñuy man di sàcc te dara duñu fekk. Te boo xoolee Sénégal, presque ci 10 ans wala 12 ans yi ñu génn yëpp, amul kenn kuñ masat kuñ toppee détournement de deniers publics nga def ci kaso bi lu ëpp 2 at. Mooy boo àggee 6 mois, 3 mois ngay def. Xëy ñu bàyyi la ne la Bien sûr.
ñu négocier dialogue, gracier la, nga ñibbi.
Wala ñu ne dafa feebar, ñu bàyyi la nga dem ñibbi. Moo tax ñoom ñëpp di feebar feebar. Moo xoolal.
Waxtu bi dab nañu. Ñu ñuy signaler effectivement. Kon donc fii lañ yem ak yéen, chers internautes, rek di leen jox rendez-vous ah lu yàggul tuuti rek. Ousmane, ñu bàyyi la nga tàggatoo ak internet Sénégal 7.
Waaw, donc di am mbégte ak kontaante di teew si émission bi rek. Donc voilà, di wax ne aussi tamit Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk. Muy Farba, muy Tahirou, muy Mansour, ñun ñëpp suñu ay frère lañ, suñu ay papa lañ. Donc voilà, amuñu si benn haine contre ñoom. Mais nag wax dëgg Yàlla, am nañu haine contre ñi nga xamante ni nii dañu am haine contre Sénégal. Ñi am haine contre Sénégal nag mooy ñi nga xam dañuy détourner alalu Sénégal bi nga xam ne nit ñi moom la ñu waroon a fajoo, ñu jël ko def ko seen poche, lekk ko. Ñoo ak seen njaboot, jàpp ne ñoom rek ñoom ñoo mérito am donc vie bu ñoñ. Jàpp ne yeneen Sénégalais yi moom dañu war a continuer di taaba taaba. Yeneen Sénégalais yi moom dañu war a continuer di dëkk ci ay baraak. Dañu war a continuer di bëgg a faju, du ñu mën a faju parce que amuñu 5000 francs bu ñu daggee ticket. Dañuy soxla ndox mu ñu naan, eau potable, duñ ko am parce que amuñu xaalis. Dañuy soxla courant. Depuis 1960 seen ay maam ba seen ay papa mësuñu xam lan la courant di saf, parce que amuñu xaalis wala amuñu privilège. C'est parce que ñooñu ñoo am haine contre Sénégal. Te ñu nag képp koo xam ne am nga haine contre Sénégal, dañuy am haine contre yow. Merci beaucoup.
Kon donc on se donne rendez-vous à bientôt sur RB Sénégal 7.